Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di bëggee, di leen bëggee waat. Waaw, di teew fii si suñu émission bi di Jeewal sa artiste, si suñu TV bi di Jolof 221. Tey nag seen première émission, Malick 2BM lañ leen di dalal, di représente poste Thiaroye Tivaouane Lamsar. Malick, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu képp kuy seetaan émission bi Jolof 221, di nuyu bépp internaute, di leen wax ni émission bu nice la, bu ñëpp di bàyyi xel di ko seetaan. Kon donc bu ñëwee fii dalal artiste bu mel ni Malick 2BM, kon dañ ciy kontaan. Waaw, di leen wax ni dal leen ak jàmm fii ci poste Tivaouane Lamsar, waaw.
Bon Malick, ginnaaw ba nga nuyoo, ñu ngi lay fay bu baax. Li ñuy njëkk laaj nag, kan moom mooy Malick 2BM?
Malick 2BM, c'est quelqu'un, c'est un artiste, c'est un activiste, c'est un marieur aussi, parce que moom la ñuy wax comme benn slogan bu ñu am, bu ñuy wax marieur le jour, rappeur le soir. Kooku mooy Malick 2BM, góor Yàlla, dóorkatu waar, xam nga. Waaw, dëkk fii poste Tivaouane Lamsar, waaw, Jolof Jolof pire ayca.
Waaw, ci biir wax ji maa ngi dégg nga ne ma marieur le jour, rappeur le soir. Mais Malick, loolu noonu moom nan la mën a nekkee, nan la mën a demee yooyu?
Waaw, xam nga lépp loo gis ci àdduna dafay am passion, am métier, xam nga, parce que bi nga juddoo rek raam am na looy suivre, tëboo tëb rek suivre art, xam nga. Kon métier boobu moo njëkk a dugg ci ñun. Te en plus comme on est des responsables, xam nga, te tey musique bi sax dañ ne da nga koy dundal balaa nga koo dundee. Kon donc il faut nga am si loo jàpp di ci yëngu as tuut, jël ci musique bi di ci def. Loolu moo indi marieur le jour, rappeur le soir.
Yeah, musique bi dañ koy dundee bañ di ko dundal, wala dañ koy dundal bañ di ko dundee nga wax.
Waaw.
Waa léegi loolu bu ma la déggee bu baax, kon tey kon yow dundagoo si rap bi, kon ni nga ko war a dundee si côté, est-ce que rap bi fay na la?
Musique bi moom fayeguma. Mun naa ne tey lu ma ci def yëpp fayuma, mais comme Yàlla dimbali nañu, ñoo ngi am as tuut di yóbbu kër ga, di def ci musique bi tamit aussi. Mais tamit ñu ngi ciy sant Yàlla parce que yokk nañu ci lu bari, xam nga, yokk na suñu connaissance ci télé yi, rajo yi, xam nga. Tey foo taxaw ne Malick 2BM, nga dëkk Caaroy, nga dëkk Diamaguène, nga dëkk Pikine, xam nga, dañ naan la fii la dëkk. Xam nga, kon donc am na luñ ci Yàlla may, xam nga. Kon donc voilà, muy popularité tamit aussi, waaw.
Waaw, ba déglu nañ bu baax, dégg. Léegi yow Malick, man maa ngi dégg sooy représenté da nga naan Malick bu 2BM, te 2BM lu ma si xamoon moom groupe de rap la, mais léegi nu mu demee noonu ba bañ naan Malick bu 2BM rek?
Malick 2BM, c'est que 2BM les Oulémas benn groupe la woon. Groupe boo xamante ni tey composé ay membres yu bari, xam nga, mais ñuy liggéey ci noonu, ñu dem ba mu yàgg, xam nga loo gis rek day am temps, ñii am temps, ñi duñu am temps, xam nga. Donc voilà, léegi ñu dem ba ci ay moment yoo xamante ne, xam nga, mooy li ñuy wax rek, loo gis rek mbëggeel bi quoi, amour bi, xam nga, da ciy feeñ. Donc loolu moo tax ñu toogee quelque temps, gars yi amuñu temps. Bon, ci laa def benn single bu ñuy wax Fidèle. Xam nga, bon, bi ma ko defee, son bi cartonné, foo toll ñu koy snap ci kii, nit ñi bëgg ko daal, xam nga, surtout rek amour, xam nga, ak fidélité. Donc loolu cartonné ba indi son Malick 2BM. Xam nga, peut-être boobu gars yi amaguñu woon temps, xam nga, ci lañ commencé nag di liggéey carrière solo. Carrière solo nag, bu ñu ne Malick rek, seen xel day dem ci 2BM. Loolu moo tax nit ñi naan Malick 2BM.
Bon, kon yow su ma la déggee, da nga def benn son bu tudd Fidèle. Son bi def éclaté, ñëpp xam ko, ñëpp dégg ko. Moo tax nga ne xaar ma bàyyi groupe bi dem ak sama carrière solo.
Mais loolu noonu, est-ce que loolu moom mooy lan? Gars yi léegi bu ñu leen tuddee si benn son wala ñu dégg seen tur fu sore rek, ñu ne xaaral ñu xaar ñu demee benn solo, bàyyi gars yi ci biir. Man daal groupe rap Galsen daal léegi nuñ koy doxalee, man loolu yéem na ma quoi.
Waaw, xam nga groupe esprit yi dañu bokk, esprit du ñu bokk, parce que jikko yi du ñu bokk tamit. Xam nga tey boo gisee groupe Sénégal yu bari tas, parce que nangulante bi ak maanaam esprit de travail bi day des. Xam nga léegi loolu nag, bon, comme groupe après yow boo toogee lu yàgg da nga naan wala liggéey bi des, maanaam foog moom ay faay daal yoo xamante ni day tax groupe bi séparé wu. Mais ñun lu ñu doon àndee, dañ doon ànd en tant que frère. Ñun musique boole wu ñu woon. Moo tax bi ñu demee sax ba nga xamante ni man kese maa ci nekk sax, ñu ngi gisee, ñu ngi waxtaan, xam nga, on est des frères, xam nga, ba kon nga war a xam ne du musique bi moo ñu boole woon.
Yeah, waaw, di leen fàttali rek ñu ngi si suñu site internet bu mag bi di Jolof 221. Waaw, léegi Malick, man am nay jamono dama doon gis say vidéo si international daal. Waaw, gis naa benn fi nga xam ne ba ma laajtee daal nee nañ fii Espagne la. Xam nga, kon yow da nga demoon Espagne wala?
Waaw, mës naa dem Espagne, di nuyu sama amigo yi nekk foofu yëpp, ah, ku si mel ni Maudi. Eh, mi amigo hermano, te saludo, ah, saludo todo, salu Barcelona, ah, en calle Zaragoza. Mi hermano Malick Niass, ah, en todo la calle Zaragoza, soy tu hijo, ah. Waaw, mu ngi noonu, ah, moo lay wan ne rek juste jaar nañ fa. Parce que suñu dund ñun dañoo toogul fii rek. Xam nga, parce que avant ñuy génn sax def nañ ci pays région yi, ku ci mel ni ay Richard Toll. Xam nga, dund nañ fa ak Waalo Revolution, xam nga, teg ay Undersquad, mooy que ni dañu yàgg ci affaire yi. Léegi loolu nag, bi ñu defee loolu yëpp, après dama fi jógee dem Espagne. Dëgg la, tourné naa fa benn clip, xam nga, bu tudd Militar Mente. Xam naa ko dugg ci YouTube bi, waa di nga ko gis. Donc dund naa fa, xam naa tamit aussi côté Europe, côté immigré, am naa ci tuuti xam-xam, muy lu métti tamit.
Waaw, bon Malick, ci biir sa biir wax maa ngi dégg ngay wax benn Inde Squad. En plus tamit balaa ñuy dugg foofu noonu, yow rap bi moo la yóbbu Espagne wala da nga demoon pour immigrer wala nu mu demee noonu?
Man Moustapha, dama jaar ci gaal yi.
Eh, ci gaal yi nga
laa jaar, waaw. Waaw, jaar fi, daj ci lu metti ba nga xamante ni sax tey def naa ci benn clip. Xam nga, buy wax non à l'immigration clandestine. Parce que dafa nekk lu metti loo xamante ni dem ko dund. Moom laay wax ci son bi naan ko tukki taxul tekki, te foo mën a nekki sa wërsëg dina la fa fekki.
Est-ce que
Xam nga, ñàkk naa ci ay ñett ñoo xamante ni tey ñu proche lañ ci man, ba tax ma def loolu. Te bugguma tamit keneen jaaraat ci, malgré man jaar naa ci, mais dama koy réccu. Dama naan bu démb doon tey du ma si jaar, ndax du Europe tey laa tekkee. Tey su may wax fu ma tekkee, Ndakaaru laa tekkee, Sénégal laa tekkee, xam nga. Donc fii laa ko gëmee, fii laa liggéeyee, ba tax xam nga tey lépp lu mu mënti am fii laa ko amee.
Est-ce que
Xam nga, te jaar naa partout foofu.
Yeah, kon boo leen déggee Malick nee na tukki taxul a tekki. Léegi ci biir loolu Malick, yow dama la doon gis Espagne, yenn saa yi ñu ne ma Malick mi ngi France. Bon Malick, maa ngi dégg tey yaa ngi làkkante gars yi espagnol, mel ni ku yàgg Espagne. Mais Malick, man lu ma si jaaxal, yow nan nga def ba dugg Espagne? Ah wa te nee nga du rab bi moo la yóbbu, yow da nga doon dajale xaalis war a jaar si gaal wala dañ la yóbbaale wala nu mu demee noonu?
Waaw, man nag dama jaar ci gaal yi, jógee fii sa Dakar dem ba Mauritanie, xam nga, par voie terrestre quoi. Léegi bi ma jógee foofu nag, mais bi laataa may dem nag, man maa ko sàkku daal.
Parce que sama yaay bëggul woon ma dem, mais xam nga rek boo toogee tamit ñu lay jaay ay rêve yoo xamante ne wala ngay dégg diw dem na yegg na, xam nga. Léegi loolu nag xam nga xaw maa yokk fit, donc ma sonal ko sonal ko mu teggi nattam, xam nga. Léegi au lieu que foofu ñu ngi doon laaj ay 400 000, xam nga, mu teggi 200 000 mu jox ma ko. Léegi nag ci 200 000 yooyu ci laa jaaree fii dem Mauritanie. Mais comme nag ki ñu doon yóbbu moom link la quoi, xam nga link boo xamante ni donc day am ñoo xamante ne ñu ngi partout Sénégal, xam nga, mais numéro rek lañ lay jox. Léegi kooku noonu nag ki ma booleeg moom da koo xam. Léegi mu ne ko booy bi kat daa bëgg dem, mais lii la am, su Yàlla defee mu yegg dina mottali. Xam nga léegi sama dem noonu la demee, ma joxe loolu dem toog Mauritanie. Mauritanie def naa fa 2 ans yoo xamante ni demuñu.
Ah mais loolu yàgg na, 2 ans.
Yoo xamante ni maanaam ci benn néeg lañ leen di dugal, ngeen nekk plus de centaine de personnes. Pour yenn saa yi ngeen am lu ngeen lekk foofu sax problème la, gars yi mbiskit la ñuy lekk te doo génn, ñemewoo liggéey, amoo xaalis. Xam nga loolu yëpp pour ci wàll rek bëgg a dem, bëgg a tekki, bëgg a teral yaay, xam nga.
Waaw, bon yow Malick, yow kon gars yi fii nii ñuy taxaw, gars yi artistes yi taxaw fii di wax naan géej gi lii, gaal gi lii, gaal gi lële, te man musuma xalaat ne dina am artiste bi nga xam ne moom mi ngi wax loolu te daf ko dund. Kon yow tey bu ñu la déggee yow li nga dund, yow li ngay way yow da nga ko dund yow.
Waaw, dama ko dund. Dama ko dund quoi, mu nekk ay jours yu metti yoo xamante ni avant ngay dem rek xam nga risque la, ndax gis ngeen buñ li ngeen di mel noonu ay centaines yooyu de personnes, xam nga gars yi bu ñuy dem, dem bi day nekk genre sàcc quoi. Xam nga dem bi kenn du yëg, kenn du xam mu kenn mënu la wax ni jour temps ngay dem. Xam nga da nga koy lijjanti ba jour bi ngay dem sax. Suñu gaal bi amul woon lekk, amul woon naan, xam nga amul woon dara, lépp ci tefes bi. Xam nga lañ yëgee ne sax tey ngeen war a dem. Léegi maanaam dem bi dañ ko taf tafee. Bi ñu demee fekk ñu fa lekk, fekk ñu fa naan, mais teewul ñi nga xamante ne mënuñu woon muñ, sama genre gi man dama doon naan si ndoxum géej parce que tellement pour mën a tooyal sama put.
Bon li nga wax sax boo gisee sax man maa ngi ne tekk tekkaaral di la déglu, ndax li ngay wax nii dafa xaw a yéeme te dafa xaw a doy waar, te man musuma jàpp ne artiste dina moom kon lu nit ñi di dund nii rek lay teg di wax nii, mais Malick moom lu muy wax si gaal gi ak yëpp ndek moom dafa jaar si gaal gi, xam gaal gi, xam lépp. Ginnaaw loolu yow ba nga demee foofu noonu, mais yow ñaata jour ngeen def si gaal gi?
Bon, ñun daaw nañ ko daanaka semaine. Waaw, semaine boo xamante ni non liñ ko dundee sax dafa metti, ndax amoo loo lekk, comme li ma lay wax, amoo loo lekk, amoo loo naan. Xam nga yow boo risqué wul naan si ndoxu géej bi sa put bi du tooy. Mais yoon boobu noonu première guddi bi peut-être mën nga kontaan, mën nga bëgg, mais boo dawee ba mu leer, parce que tellement dañu yàggoon Mauritanie, ñu dund fa ay ati at yoo ay 2 at yoo xamante ni demuñu. Léegi kon boo nee tekk ci ndox mi nag nga yaakaar ne yaa ngi Espagne, non ndekete des na quoi yoon.
Non loolu kay moom moo ñu yéem, moom moo tax sànq sax yaa ngi naan sa première guddi, te man loolu laa la bëggoon laaj. Yow sa première guddi ci gaal gi nii ak yow xamoo géej, xamoo dara, yow doo mool, doo dara, loolu yow yéen nan ngeen ko dundee ak gaa yi fa nag nekkoon?
Waaw, mooy li ma la wax rek, parce que xam nga géej dafa bëri danger, te géej mun nga dem côté Mauritanie bi noonu, xam nga ndox bi xaw a tekkaaral, mais dawal tuuti, boo dawee tuuti ba nga xamante ne commencé gis ndox bi nu muy jax-jaxee, nga gis ay óol yoo xamante ni gaayam day kawe, da nga koy séen, da nga naan lii bu ñëwee bu dalee ci gaal gi, gaal gi day xar.
Waaw.
Yenn saa yi mu ñëw ndox bi yëpp day nekk ci gaal gi, te moment yooyu noonu am na si ñoo xamante ne ñoom xamuñu ndox.
Ak xeetu jën bi, ñenn ñi dañuy neer di wàccu. Xam nga, am ñoo xamante ne ñoom dañuy dof sax ci biir, ndax dañ naan la may ma ma wàcc.
Est-ce que.
Waaw, parce que yooyu yëpp dañuy dem ba dootuñu ànd ak seen sago, parce que tellement affaire bi dafa metti quoi, metti trop.
Waaw, ginnaaw yéen ak ñi seetaan di seetaan Malick 2BM les Oulémas, dégg noonu nañu lépp lu mu wax si gaal gi ak métit bu mu jaar ak jaar-jaaram. Malick, ginnaaw seen yoon bu tartar bi ak li nga wax nii nu mu doyee waar ak lëndëm lëndëm bi ngeen jaar, ginnaaw yéen ba ngeen yegsee, yéen nan lañ leen accueillir ak nu ñu leen dalalee foofu?
Bon, xam nga tubaab yi moom Yàlla da leen a may xarañte, parce que bi ñu demee ba laal seen ndox rek, ci la benn hélicoptère ñëw wër ñu, xam nga. Donc mais comme dañoo toogoon lu yàgg nag, lekkuñu naanuñu, ñu may ñu ay ndox sànni ñu ko, xam nga. Am na ñoo xam ne bi ñu ko naanee ci noonu sax dañoo xëm, xam nga, parce que tellement ndax gëj a naan. Yaa ngi comprendre. Léegi nag après ci la ñu jël boole ñoo croix rouge. Man dama naan tubaab bu fekkee loolu mu def noonu, Yàlla dina ko ci fay, mën na sax dugg aljanna.
Est-ce que.
Parce que ñëw fekk koo xamante ni mënatul dara, feebar, nga téye ko, faj ko, xam nga, dugal ko sa camp, dem ba dugal ko ci ay mbokkam, xam nga. Donc kon loolu man pour man Yàlla mun na ci fay, Yàlla nag moo xam. Donc voilà, léegi bi ñu duggee foofu, donc ñu téye ñu fa pendant un mois yoo xamante ni il faut ñu xam yow ba xam am nga fi mbokk wala amoo fi mbokk, affaire yooyu quoi.
Waaw.
Donc ci noonu lañ ma dugalee foofu, fekk woon nañ sama benn rakku papa, donc mu nangu ma accueillir, xam nga. Donc voilà, ma dem ci moom, commencé nag, waaw, dugg ci dëkk bi.
Waaw, dugg si dëkk bi. Léegi yow ba nga duggee si dëkk bi, da nga doon liggéey wala? Ndax ñun dañ doon gis ngay tourner foofu yenn vidéo, ah, yenn émission yi nga xam ne yaa ngi koy def ak tubaab yi. Ma ne kii nii dafa dem, rab bi moo ko yóbbu wala affaire yooyu. Man tey man maa ngi doon xam ne sax yow si gaal yi nga jaar.
Waaw.
Waaw, mais yow ba nga demee foofu da nga continuer hip hop bi wala da nga dem di immigré wala nu mu demee noonu?
Waaw, comme art moom dafa nekk suñu deret, ba bi may jaar ci gaal gi sax yoroon naa benn CD bu ma yóbbaale woon boo xamante ni suñu groupe la woon. Xam nga, pour ma woon la ne rek dama ko bëgg. Donc far Yàlla def nag ma dem si gàlle bi, fekk fa benn artiste tamit aussi muy Maodo ki ma doon nuyu léegi ci espagnol, xam nga.
Maodo. Yeah.
Donc voilà, léegi mu nekk wokkutu bu dajee geesu. Léegi moom bëgg na affaire yi, man bëgg naa ko, mais teewul ñu ngi liggéey tamit. Xam nga, parce que bi ñuy demee foofu laata dañ doon jaay ay gafage, xam nga, ay verre, ay montre, ay CD, dugg ci baar yi. Xam nga, léegi yenn saa yi nag policiers yi jàpp ñu parce que false la ñuy jaay. Xam nga, tëj ñu, nangu suñuy bagage. Donc bu subaa ñu xëy dem wuti waat dooru dàqe daal, xam nga. Mais teewul comme culture bi foofu fépp fu ma dem rek man dama koy yóbbaale ci sama bopp quoi, xam nga. Donc moo tax yenn événement yi nekkoon foofu salaw, xam nga, Coumba Gawlo Seck ñëw na fa, xam nga. Donc joué naa ci deuxième partie am, xam nga. Donc ci première partie am. Donc voilà, ak yeneen artistes yu bari yu fa doon ñëw, ku mel ni Omar Pène, xam nga. Donc Saragossa, ñu bëri xam nañ ma, xam nga. Donc ci noonu daal, mais teewul yàqalu moon dara sama liggéey nag, xam nga. Donc ci laa am connaissance ak yenn tubaab yi, xam nga. Mais comme nag dama nekkoon soutien de famille, xam nga, ma ni job bi laa gënoon a bàyyi xel quoi, xam nga. Lu ma am rek yóbbul samay parents, xam nga, parce que ñoom ñoo taxoon ma jaar foofu. Te lépp ci lu lépp lu ma dugg nag, muy musique muy dara, pour teral leen kese la nag, du leneen.
Waaw, mais dégg nañ la bu baax Malick. Malick, man am nay jamono tamit dañ doon dégg Malick mi ngi France. Yow da nga doon def diggante Espagne ak France wala nu mu demee noonu?
Bon, bi ma demee Espagne nag, ma nekk fa ay kasi lu ma 2 ans. Xam nga, mooy lam lay wax rek, di ko ñàkkante. Donc doon def chaque mois nga yónnee seen kër. Nga toog ay mois yoo xam ne yónnee woo. Xam nga dafa metti. Sa famille yaakaar la, xam. Donc nga doon nga war a soutenir ci lu bari. Mais comme man Yàlla dafa def rek, dama naan man du ma dem Europe pour am na ñu fa nekk pendant 10 ans. Mënuñu ñibbisi parce que amuñu lu ñuy amuñu paas bu leen indi sax fii. Parce que pour wàll rek Europe dafa metti tamit. Xam nga, ñi fa nekk ak ñi fay dund xam nañ li may wax. Yombul. Waaw, man dem naa ba xaayaan tool yoo xamante ni day neige, may liggéey ak loxo.
France la wala Espagne?
Loolu Espagne la.
Espagne, waaw.
Te liggéey bu metti la boobu loolu. Waaw, léegi nag bi ñu nekkee foofu noonu, affaire yi xaw a metti biir Espagne, liggéey sax yombul. Donc da ngay yor benn affaire di ko jaay, mën ngaa dox lu sori doo gis koo jaay. Donc ak pression bi ma àndal ak sama famille, ma ne garaawul baa ma jógee fa. Xam nga, jël vol dem Barcelone, jël vol ànd ak sama benn xarit. Xam nga, koo xamante ni tey moo ma dugal France. Donc bi ma fa demee tamit, ma commencé di foraatu, di taxalaatu, di am as tuut lu ma yónnee, xam nga.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mais nag comme jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Donc foofu laa jógee. Benn jour ñu fekk ma fi muy liggéeyee. Xam nga, après ci lañ ma delloo si fii.
Ah, kon yow su ma déggee lu ma wax, kon dañ la refoulé daal fii.
Waaw.
Ah, kon mais Malick, yow Malick, yow jàmbaar nga de. Mais comment ça fait que ak fi nga jaar fii yëpp ñu refoulé la, ah, en plus que tamit, ah, nga ñëw ak sa plein conscience ak firi ak gars yi nu ñu gëmee ne ay euro bi su ma fa demee, su ma fa jógee ñëwaat, ah, dootuma sax am benn espoir, waxatuma la na ñu refoulé la, yow nga gën a am courage, gën a maa lay gis chaque jour yaa ngi dem di liggéey. Man pour man ba ngay ñëw sax da ngaa indaale xaalis bu bare, ah.
Waaw, parce que mooy li ñuy wax rek fii, moo tax ma naan tukki taxul tekki. Foo mën a nekk, sa wërsëg dina la fa fekk. Parce que li ma mën tey mënu ma ko woon sax bi ma nekkee woon foofu, te foofu laa gënoon sonnee. Comprendre nga? Ba tax na bi ma ñëwee tamit, xam nga, defuma, waaw, croisé wu ma les bras quoi, naan ay kaaw laa jógee, parce que li ma doon daj foofu moo gënoon metti. Xam nga, looloo tax nag bi ma ñëwee, kees, sama kees laa yor. Kees di ci def samay jën, di wër postu Caaroy, Lamsaar, xam nga, Jàmmagën, Caaroy Azur. Yenn saa yi dama ko doon yanu sax ba dugg ci kees, dugg ci oto yi. Xam nga, nga gis ñenn sa naan la xetu jën bu ma laal, mais je m'en fous, man naa liggéey rek.
Bon, kon gars yi, lii dafa daw yaram. Gars yi, lii gis ngeen, ñun ñoo ko déggandoo. Kon xam ngeen kii nii, waxuma la artiste rek, mais dafa romb artiste. Lii la ñuy wax artiste. Artiste dafa war a nekk exemple, dafa war a nekk exemplaire si jeunes yi, dafa war a nekk exemple si population bi. Kon kii moom moo dem ba Espagne ñëwaat, ah, découragé wul, ah, gën a gëm liggéeyam. Kon lii rek daf ñu war a jàngal lu bare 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 bare. May wax tamit lii dafa daw sama yaram sax, man mii di def émission. Kon ñun ñii ñëpp tey dañoo war a xool si Malick 2BM les Oulama mi. En plus que tamit bépp autorité lii da nga kaa war a dégg, nga gën a soññ sa jeunesse, gën leen a taxaw, gën a jege si pour xool bu baax a baax a baax a baax li ñuy dund. Kon Malick, yow tey moom maa ngi lancé waat autorité yi pour ñu gën a jàppale Malick mii, ndax tey lu mu wane rek, kii dafa romb tey musique, dafa romb rap, dafa romb hip hop. Kii lu mu wane rek, moom dafa wane tey moom dafay defar société, dafay defar jeunesse, dafay defar lépp, macha Allah. Ginnaaw loolu Malick, li nga wax lépp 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 lépp, tey moom suñu yaram dafa daw si jaar-jaar bi si lii. Teewul nag chaque jour mi ngi téye mic bi di représenter. Ba mu ñëwee da nga koy gis muy yenu ay kees di daw fii guddeeg bëccëg, di dem di tilim, mais zéro complexe, zéro lii, zéro découragé. Loolu yëpp Malick 2BM di ko dund. Kon Malick, yow kon tey rap bi tey ak Galsen tey, rap bi nu mu demee nii, yow tey lan nga siy wax?
Musique bi, ah, mi ngi avancé de. Parce que ku nekk xam nga rek yaa ngi gën a bay sa tool, xam nga. Donc malgré ñi ci waroon a dund dëgg-dëgg, xam nga, des na quoi. Parce que problème mu moyen. Wala souvent nga nekk artiste am talent, mais pour ñu dégg la ci rajo yi wala ñu dégg la ci télé yi wala ñu invité la sax, bon, dafa am lu ñu lay laaj. Te yow mooy li ñuy wax rek, munoo boole def clip bu cher, def son bu nice, xam nga. Donc nga jox ko benn animateur mu ne la lii nga may jox ma teg ko, wala genre yooyu, xam nga. Loolu moo tax sax musique bi lu ci bëri xaw a dee. Ñenn ñi vidéo ci lu ne. Xam nga, man pour man musique bi nu mu waroon a Industrialisé defu ko. Maanaam ku bokkul ci gétt gi doo naan ci meew mi. Mais nag Yàlla baax na, ñun moom ñoo ngi ci.
Kon yow tey bu ma la déggee, musique bi dafa am benn côté bi nga xam ne moom la ñu gën a favoriser, am côté bi nga xam ne ñoom baawuñ si xel.
Waaw, am na si ñoo xamante ne moom wax dëgg Yàlla, mun naa ne ñi fi def, ñi fi bàyyi xel artiste dëgg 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 sax bariwul. Parce que léegi moom Sénégal jikko yi moo yàqu. Jikko yi moo yàqu, te jikko yi lañ waroon defaraat.
Ah, loolu am na solo.
Xam te suñu gouvernement bu bees bi dafa indi lu bees, muy jub, jubal, jubanti.
Waaw.
Xam te dañoo war a jubanti lépp. Fii artistes yi dañoo war a gis seen bopp. Dañoo war a gis seen bopp ci télé yi, dañoo war a gis seen bopp ci rajo yi, dañoo war a gis seen bopp ci événement yu mag yi.
Waaw, mais man pour man gars yi indi nañ benn reptile bi nga xam ne ñoom yooyu ñu ngi koy dund. Wala yow léegi loolu yow nan nga ko gisee? Est-ce que yow yaa ngi gis ne sa gars yi fii nii lu ñu teg nii artistes yi ak côté ay côté SODAV ak xam nga, est-ce que artistes yi nii ñu ngi siy gis seen bopp bu baax?
Bon, des na, parce que mun naa ne tey yow munoo génn sa son nga protéger ko BSDA, xam muy daw. Tey jii boo fa demoon sax ne leen sama compte lu fi nekk, ñu ne la dara. Te organe yi télé yaa ngi la koy teg, peut-être rajo yaa ngi koy teg. Xam nga moo tax ma ne la dañu war a xoolaat suñu musique bi fii. Xam nga artistes yi ñu jot seen wàll. Xam nga parce que mooy sooy xool mën nga dëkk ci benn koñ sax ñu def benn événement bu rëy boo xamante ni xam nañ ne bu ñëwee invité la, nga laaj leen xaalis, mais ils préfèrent bàyyi la fi dem xooli yeneen artistes yoo xamante ne peut-être dañuy bëgg a feeñ wala dañuy bëgg ñu gis leen. Xam nga loolu mooy tax nag yenn saa yi yenn show yi pour nga gis ñu si problème la.
Bon Malick, kon émission bi moom ñi ngi signalé ne mi ngi waaj a mat. Léegi dëkk bi moom temps yi doy na waar, te dama gis nga génnee benn son bi nga naan foog ñu changer jikko yi. Léegi yow loo bëgg a wax foofu pour ñu tëjee ko émission bi?
Waaw, ñu bàyyi dégg tell rek na damm na. Parce que sénégalais tàmm na riirandoo ci lu mu xamul. Jaay ngorom ndax dafa amul. Day forcer lu mu tàmmul.
Est-ce que
Werante ci lu amul solo. Réewande yeroo sago. Joxoo cër ndey ak baay. Romb noon di nget sa waay. Ñaaw def di mur sa laay. Ci fo ak ca kaay. Waxinu rekaay. Jigéen jaayu ndax takkaay. Noo amee alal baax na. Yow daal nang si génn. Xàmmeetoo góor ak jigéen. Rab nañu ba tàyyi kenn déggul. Max Crazy lu mu fi waxoon mi ngi fi ba léegi seddagul.
Est-ce que
Ku doon nelaw na nga maar yeew. Jamono yi rek lañ fi jàppaat benn waay bu rey benn xale bu ndaw. Jikko yooyu yëpp dañ ko war a soppi. Góor jigéen
Dégg ngeen Malick 2BM nee na ku doon nelaw na nga maar yeewu.
maar Yeew.
Jamono yi rek lañ doon dégg ay góor jigéen ñu doon maar yeewu la ñuy wax.
Maar yeewu.
Ah waaw, kon waaw, tey moom dañoo bég, surtout man mii di représenter émission bi. Man moom tey moom sama bopp laa doon defal émission ni Malick 2BM, nu ma ko sentiree, nu ma ko yëgee, nu ma yëgee ay son. Xam nga di leen wax ne gars yi ngeen gën a kiifee Malick 2BM les Oulémas si suñu site bii di Jolof 221. Di leen gërëm, di leen sant nag. Waaw, di kontaan lool si li ngeen ñuy seetaan. Dégg, peace and love.